Tàmbalee nekk phénomène boo xam ne damay tàmbali gis ñoo xam ne li ñu nangul ñi ñu bokkalu kër, bokkaluñ yoon wi, li ñu leen nangul nanguluñ ko, lu ci baree bari nangulatuñ ko koy, muy complexe d'infériorité boo xam ne jàngoro la yoo xam ne dafa am yu bari yu muy jur. Ba tax na leen lu ci nekk lu nekk ñu di ca bàyyi xel, muy ay jàngoro yu baree baree bari. Bu ko defee faj ga lu du gudd, muy sëriñ bi ci boppam dafa am loo xam ne rek ngir ñu mën a faj lii, danañ tàmbalee ci li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Moustapha waxan, moom la ñuy barkeeloo ci moom. Xam ngeen ne danaa faral di ko nettali, dégg ngeen ko ay yoon yoon. Bi Xaadima Rasuul génnee àdduna te juróom ñaar ñi Yàlla baaxe wala juróom ñi Yàlla baaxe ñu bokk ci 40 góor Yàlla yi njëkk a jaayante ak Xaadima Rasuul, ñeent ña fekke bañ koy jébbal boromam ca Tuuba, muy Sëriñ Ndaam Abdourahman, Sëriñ Mbàkke Busa, Sëriñ Mën Njaay Tàggaat, Sëriñ Mën Nubbe Xabaan. Bañ noppee ñu ànd ak Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Mamadou Bachir, ñëw fekk Cheikh Ibrahima Fall Njaaréem, ñu waxtaan ba juboo ñoom juróom ñooñu ci kan la ñuy jaayanteel gannaaw Xaadimu Rasuul, parce que Xaadimu Rasuul bindu tën ngir roy Yonent bi ne sama gannaaw Muhammadul Mustafa wala Cerno wala Cheikh Anta, dafa bàyyi wan pour roy sunna Rasulullah, désigné wutoon ab xalifa. Bañ juboo ñoom ñii ne kat Xaadimu Rasuul dañuy jaayanteel. Waaw, léegi bi nga xamee ne juboo nañ ci loolu ne Cheikh Mouhamadou Moussa la ñuy jaayanteel, xam nga ñoom niñ melal rek royukaay lañ ci lu ne. Niñ jaaye woon seenum njuréel jënde ko ak taalibe, dafa tax ñooñu nga xam ne dañoo ànd ak Xaadimu Rasuul tey ay way jur ci moom, biñ ñëwee jaayante ak ñoom dafa leen a ca woyof gën dafa la nañ àndaat dem ci barab biñ mu jëkke si Xaadimu Rasuul jaayantewaat ak moom foofu. Bañ àggee ca néeg ba, ca pakk ba, mu ne leen gannaaw bu fi Xaadimu Rasuul jógee te moom bi mu laxasaayoo di liggéeyal boromam, dafa jàkkaarloo war na Yàlla ne ko zaliltu abidan xadiman li rasul min ami ay sisin ila ami rahim. Takk naa sama laxasaay gii ne cirib ci toolu Rasulullahi di ko liggéeyal te dama wàcc lu dul daa yebal ndaw li may wàcce ne ma bàyyikool fii ñuy liggéeyee te fekk si ma fi ñuy añe li ñuy liggéey. Loola ca la nekk wàccut, bàyyil nu fi liggéey bi nag nu war koo àggale fa mu àgg te dunu moom yent yëpp moo nu ci mën a dimbale. Ba ci jëkk mooy xam-xam. Seetal xam-xam ni mu ko jox, parce que nee na isil amal in lam yakun bil ilmi shaba u xalal. Jikko jëf ci mu mën a doon, bépp action boo xam ne xam-xam wala science guidé wu ko, nee na acca ma cay mujj. Mu ne kon mënuñoo ñàkk xam-xam moo ci jiitu. Xam-xam biit mu séddale ko ñaar, muy la aju ci wàllu diine ngir mu mel na mu war a bëgg xam-xam a koy teg, kon mënuñoo ñàkk ay boromi xam-xam yu aju ci wàllu diine. Waaye la ci aju ci wàllu àdduna it ngir mu mel na mu bëgg xam-xam a koy jiite, kon mënuñoo ñàkk science bu aju ci wàllu àdduna. Ndax lu ko may buñ ko amut jëggaani ko, te kooku mën nañ caa defal lan ca bëggut wala mu war nu ca. Waaye mu ne xam-xam bu jàlle it alal ju borom nangoo def ci yoonu Yàlla, parce que am na ci loo xam ne théorie Xaadim Sillaak Xaadim Loog Sëñ Fallu du ko sañ. Xam-xam mën na laa xamal li nga war a xam, waaye def li nga war a def nag ci wàllu réalisation kooku alal la koy def. Mu ne kon mën noo ñàkk ay liggéey kët ak barab yu ñuy liggéeyee. Mu ne ñaar yooyu nag baax na, waaye am na ci loo xam ne doole koy def. Sëñ Xaadim doon na ko junj, doole ju borom nangoo def ci yoonu Yàlla. Nangami hectare ya nekk ca Xelkoom, nekkan Tayif, nekkan Bayla, nekkan Ndindi ak Touba Boko, nekkan ab gott bu ne tiriis, kooku ay millions ay milliards sax mënta jënd koo xam ne xaalis dong nga koy jënde. Pas-pas bu mënoon dogoo jox ci Yàlla ak doole rek moo ko mën a taxaw, moo mën a toj àll yooyu yëpp, dëjj ak yi aménagé fa, samp fa ay daara yu ñuy liggéeyee ay milliers de tonnes di ko indi ci liggéey Xaadimu Rasuul. Kon doole mënta ñàkk. Waaye mu ne mu wax bu am solo, mu ne ñett yii yëpp nag li ñuy baax baax mën nañ fee nekk te kenn du ko jariñoo, kenn du ci jariñe bu ànd ak xel yu sell yoo xam ne nag mooy seet nan la ñuy boole yii jëme ko ci li nga xam ne moo amal njariñ yoon wi tey ak ëllëg.
Muy ay conseils yoo xam ne xel mu ne ñeent ñii nag Xaadimu Rasuul ak ñi ànd ak moom, kenn ci commencé ñàkk yi amul, bu ci waay amul am baneen, nañ jaayante ak yooye. Léegi nag muy loo xam ne tey moo yor liggéey bi tey. Kon borom xam-xam yi mel ni Sëñ Fallu, ñoom liy seen cër di seen gëdd, nañ leen ko jox, utiliser leen foofu ba seen tool du boy. Ñoom it ñu fexe ba bu seen tool boy nag, ñoom it ñu delloo njukkal nag Xaadimu Rasuul. Xam ne koo xam ne ci Bàmba gi ya juddu màgg ci, loo am Bàmba ji moo la ko defal, war ngaa sagal siggal Bàmba ji ci paree def sacrifice. Yow itam paree def sacrifice, te lépp it nga attribué ko ci Bàmba ji, bañ a ñot di jëme ci sa kanam. Loolu ku ko def ku nekk te juddoo ci Bàmba ji, jànge ci, xame ci, yare ci, doo gor. Kon bu ko defee ñoom it ñu góorgóorlu ci li ñu nekk, delloo njukkal Xaadimu Rasuul, xam ne xitma lub taalibe bi am ci la ko amee, te kenn ku nekk ca la nga am ak la nga mën nga mën a liggéeyale Xaadimu Rasuul. Kon nun niti daara yi itam, fu ñu nee jóg leen, nañu jóg, nanuy pare pour def sacrifice pour gindi nit ñi ak jàngale ak yare. Waaye bu ñooñu jàllee itam, borom alal yi itam nañu xam ne tiraanga ji ñu yor ñi ngi ko amee ci barkeb Xaadimu Rasuul. Nan delloo njukkal Xaadimu Rasuul mi doon wax: layin lana al quluuba wal abdaana, warut lana al muluuka wal awtaana. Ay waa ji, warut lana al muluuka wal awtaana. Fii bu nooyee tey, lu waay bëgg am fi, ñaanu Xaadima tax. Fii bu nooyee tey, warut lana al muluuka wal awtaana, na réew yu nooy, nañu jiite réew yu nooy ba bu kenn gàllankoor ku may liggéeyal wala ku jóg ngir am teraanga pour yor boppam. Kon bu loolu lépp amee, delloo njukkal Xaadimu Rasuul, ñoom itam ci féete ko ak liggéeyam bi fañ ko war a féete. Borom doole yi noonu, bu lu mel nii amee, Sëriñ Xaadim ju ñu ne ko ñee nga ca waajo, ñee nga ca baase, ñee nga ca café, loolu lañ man. Kenn ku nekk féete fa nga war a féete. Borom xalaat yu rafet yi nga xam ne it amuñu sax xëy na lu bari lim buñ mën a joxe, amuñu xam-xam buñ jàngalee, waaye am nañ xel yu rafet yu sensibiliser borom jàngkat yi, sensibiliser borom alal yi, boole ñi réeroo. Loolee it ñu góorgóorlu ñoom itam, ñu bañ leen a xeeb, parce que mbooloo mel mu nekk da nga ci gis jëmm joo xam ne bu dee lu ñuy joxe day xëy na du joxe la ca ëpp ndax amu ko. Bu dee lu ñuy def ci doole, xëy na du def la ca ëpp ndax mënu ko, waaye xelam mu sell mii day mën na caa liggéey loo xam ne mën na caa sensibiliser boroomi alal yu lankan wala yu réeran wala yu jaxasoo woon bañ gindiku di joxe loo xam ne fa tabaarakallaahu fukk mënuñu ko joxe. Mën naa sensibiliser itam ay boroomi xam-xam, mën a sensibiliser boroomi doole. Kon nag ñi am ay xel yu rafet ci biir mbooloo mi, ñoom itam lu ñu néew néew doole ci lu ñu war a mën a joxe ak lu ñu war a mën a jëfit, nañ leen utiliser, responsabiliser leen, di diisoo ak ñoom, jox leen cër. Kenn ku nekkit, comme ni ko Sëñ Xaadim waxee woon, muy Sëñ Fallou ak ña demee nañu ñëpp, kenn ku nekk ñu jox la sa cër.